May nuyooti waa Sénégal rek, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal sunu xalif généraux yi baax yi, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, sàmm leen, ñu dund 100 ans sans ordonnance. Maa ngi nuyu sëñ Muntaxa El Bachir, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal soxna Bali borom fondation bi. Ah, soxna Bali Muntaxa nga xam ne fa ko waajuram bu dijoon ma nga fa di jaamu Yàlla, foo ko gis ma nga takk ndigam la ci ndigalal soxna sëñ Muntaxa. Kon soxna Bali, ñun ñi nga lay ñaanal, yow yàqu sa casier judiciaire fala sa waajuru góor wa di joon, yaa nga fa di jaamu Yàlla. Yow ba ngay riis booba xamoo, booba ñu bëri nekkagun président, ñu bëri nekkagun ministre, ñu bëri nekkagun première dame. Kon kuy ñëw di jël di wax wax yoo xam ne ñooñu duñ leen tontu sax. Yow nag sa fondation bii defoo ko pour wute ko alal. Yow soxna Bali, dangaa def sa fondation bi di ca dimbale ay nit. Ba nga indee ceeb baak dawlin suukar tey, da nga ne néew ji doole laa ko jox, ñëpp ànd ceeg yow, ñu bàyyi la nga séddale ko noonu doole. Te kanam tuuti nga yeewu ay xar di jàppale ay nit ñoo xam ne amuñu luñ jënd tabaski. Waaw, ndax Touba dafa amul liggéeyukaay, amuti usine, amuti liggéeyukaay. Te dëkk la bu nit koo xam ne ku fi nekk Yàlla may la wërsëg. Touba war ngay jàppale ñi nga xam ne nii amuñu doole, ndax Yàlla mooy maye borom bitigu mbagg boo gis xel ma magasin ca ne. Sénégal na ñuy dimbale Sénégal ñi man te yori milliard muuf ko ci banque yi, na ñuy dimbale, na ñuy dimbale Sénégal ñi man na ñuy dimbalee. May nuyu nag ministre Dame Diop. Ministre Dame Diop bii nekkoon Njaaréem, ñi ngi koy nuyu di ko ziar, musta xas waa Touba. Di nuyu Pape Modou Fall, lu mu am indi na ko Touba, di jël ay employé Touba di fa def lépp, di jàppale président Macky Sall. Président, demal nga wëriwaat ministre Dame Diop, demal nga wëri ministre Dame Diop. Nit surtout Serigne Touba la, nit ku baax la, nit ku yiw la, ku amul yar la. Gis nga nit ku réew la mu yor moomu ko, ku yaroo ngay koy for jariñoo. Man nag ci histoire Sénégal maa ngi soog a gis ministre de la femme te jamonoy Senghor, Aminata Mbengue Ndiaye sama xarit bi yore ko, gor su gore soosu nga xam ne politique ne ba toll fii musta yàq casier judiciaire, gore rek toog parti socialiste. Te jamonoy Abdou Diouf mu yore ko ba ci Ablaye Wade mii, ministre de la femme yi ma ci xamoon ay Aminata Tall ak ñeneen, ba ci Macky Sall mii ministre de la femme yi fi nekkoon. Man nag duma kenn, falewumaat kenn ku Yàlla bind, waaye ku def lu baax ma wax ko, mais boo defee safaan ma dal ci sa kaw. Dama leen di won ne man je ne opposé wu ma dara taxutoon ma contre Ndeye Saly, doxalinam moo ma neexutoon. Waaye ñun ndekete danoo bañ siti nangu daaka moom kat loo ko man lu waxalit bi may fi kenn nag ci département bi billet Makka di ko nangu. Nga ñëw ci ay gor yuy conférence nga may leen billet Makka, ne may naa leen billet Makka 100 000 ya na delluwaat ci Fat Jaane. Maam say Mbàkke yow laay waxal, man kenn duma yeb, dellal 100 000 ya dem delloo ji ko Fat Jaane. Comme nangu na billet Makka na jël 100 000. La bay daan dunde ba saxub si kiñ bu gëmee Yàlla mën na caa jàpp xëy dee. Lam yor day jeex te ñun li ñu yor sunu ñaqa du jeex. Ku nu xam ci liggéey nga nu xam daan doole bari riis booba ñu bëri di cëpp cëpp fii. Sénégal a neex léegi, Sénégal moo neex léegi, bari na ñoo xam ne ni ñun ba di riis booba ñoom. Xam nga ku bëgg a falu rek ñëw nax waa Touba, looloo fi war a jeex. Wax naa ko ñii duñ ma dégg, man koo wun, amuñu fulla, amuñu fayda. Ku jóg utiliser leen bu amee lam bëgg xas leen. Moom nag nee na Macky Sall daa génn ci ñun. Fat Diané ko wax de, moo ne Macky Sall dafa génn ci waa Touba. Loolu dana leer, la muy leer nag Macky Sall dana toog ma toog ma laaj ko ne ko ndax li Fat Diané wax yaa ko ko wax wala li muy def yaa ko def loo. Moom daa teel, daa waroon a dem ba diire 2 ans ba 3 ans. Waaye yow dema ko fenn ñu fal la ngay cëpp cëppee ka bal bal yi bii ñàkk seree ka tontati. Kii ku fi yëkkati sa loxo ni faale wu ma kenn, yëkkatil bi ci des na kenn konté wu ma. Rëy daraja nag ak gudd loos ak rëy koll ak guddi yeel ak rëy bët su doon tax a fanaan ci néeg gileem du fanaan biti. Dëkk boo dem gileem a fa ëpp koll, gën faa gudd loos, gën faa guddi yeel, ëpp fay bët te mbaar sax kenn du ko ko defal.
Situation golo geen bu ko amul noo fine te golo gu takk wayang day yàq gat. Du raw ba pare tiyàllay moroom. Gaaw naa cëppi cëppi, gaaw naa gis boppam, gaaw naa beew. Nu fi waay doxale xam nan ko. Mais lan yaakaar àddina dana leen jóge gasal. Te maa ngi ñaan président Macky Sall defaat remaniement, waxoon naa la ko bu njëkk nga def ko, defaat remaniement bu saf-sap te wàcce sagari ministre yi nga fal te duñ tekkiwun dara, dimbale wun seeni gox, demuñu seeni gox, faale wun nit ñi, defuñu lu baax, waxuñu ko, di cëpp cëppee ko balla balli te war la bu yàgg ak directeur yi koy def. Ministre sport bi wala élevage jox ko Maodo Malick, joxal benn bi Dame Diop, bi si des nga jox ko Maodo Malick Mbaye bu Thiès. Lii moom maa la ko digal man Ajaratu Soda Dieng. Ñaari ministre yii jël ko, benn bi nga jox Malick Maodo Malick Mbaye, bi ci des nga jox ko Dame Diop bu Diourbel. Dame Diop a ngi la doon jàppale ci région de Diourbel bi, te fii gisuma fi luy suub nag, luy toji band laa fi gis. Ci nag bu naree neex bu baxee xeeñ, ndax bu cin bu naree neex ay jigéen du la jàppale ci une femme un masque ba fii nu toog ñu fal la ministre de la femme nga di leen xas ak di leen nang. Man nag mayuma benn nit nga wax ma loo ma wër ta wax. Barke Serigne Abdoulaye Mbacké, ku ma dépassé danaa la wax loo xam ne nii luy tàkkate la te du fay. Maa leen gën di aba càncoor 100 000 yoon ba may riis booba ñoom amuñu sax carx dal 600 yu ñu sol. Lu fi ñor ban di ko macc, lan moo fi ñor ban di ko macc? Ñoom du ñuy gor, bu doon gor bu leen Macky Sall joxee ndombay tànk dañuy seet ña sonn ñu dem dimbale la. Touba gii lu fi baax Ablaye Wade am ci lu baax, yàlla ak ma dikkee ñaata. Lu tax ñoom defuñu loolu? Xanaa di xas nit ñi, ñun lay xas. May bi màkk di ko nangu ci histoire Sénégal, na dem fu ne Adama sama audio bii fu ne na ngeen ma ko fi yóbbu. Fat jaanee nu may biye màkk ba pare nangu ko 100 000 yëpp ca tegoon nag delloo leen ko ko. Ñun ñoo mag 100 000. Riis judduwaale dir yanke ku mu dab day metti. Xaayat nag ku dégg séeréer dukk dukk ak yomb yomb yëpp deuxième la mela say waaj. Boroom gileem li mu bëgg ci digóor yësal la ko koy may, te fu mu naat jaar tarxiis bu fa gileem jaaree dana yësal. Lan moo fi ñor ban di ko macc? Neexu ay dutee fégal, naqarik ay dutee fégal. Ma bëgg koo xamal moom Fat Diané ne ko Ajaratu Soda Dieng nee na mbaal bu jàppee yaa boy du fa bawu ngor, te ku tur tax a gudd boo cëppee loo gàtt.